Jërëjëf Oustaz Hady, macha Allah. Jërëjëf Oustaz Hady, macha Allah. Mel na ni li nga indi ci gàmmu am na solo lool. Daanaka mun nañ wax ne am nañ sax ñun gàmmu, ndax dëgg-dëgg li nga indi kawe na suñu njortu. Dëgg dañ woon nga sos ci rek, waaye li nga ci indi daal yaatu na lool. Bàyyiloo nga xel ñi nga xamante ni de gàmmu ji moo leen yóbbu te Yàlla rek tax, waaye ñi nga xam ne dañoo dem nag pour ras dem it, bàyyiloo nga leen xel gàmmu gi nga xamante ni ci la ñuy jublu, ku ci def lu bon nuñ koy fulee. Yaakaar naa ne loolu dina tax ñoom itam bu ñu demee ñu xam nan la ñuy demee, waaye itam moytu li nga xamante ni taxut a jóg gàmmu. Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kon nag ni ñuy def mooy dugg rek ci wàllu laaj yi Oustaz Hady. Ki ñu njëkk am nee na dafay laaj, day liggéey ci nguur gi, ñu defoon prêt banque. Bi ñu defee prêt nag, nguur gi lebal leen benn xaalis boo xam ne dañ koy dagg ci seeni salaire. Moom nag biñ ko lebalee xaalis bi, toog na lu yàgg dagguñu ko ci salaire am. Mujj gi mu daal di dem fa ñu daggee salaire yi, yëgle ko fa na leen nag dañoo defoon benn prêt, ñu waroon koo dagg sama salaire, waaye dagguñu ko. Léegi ñu ne ko demal toog, dinañ ko dagg. Mu toogaat ba jëmmi jamono dagguñu ko, mu delluwaat yëgalaat leen ko, ñu ne ko demal toog, dinañ ko dagg. Boobu ba léegi nag dagguñu ko, te xaalis boobu nekkul loo xam ne mën na ko yëkkati dem fay ko, waaye dagg ko ci salaire am rek la ñu ko mën a def. Muy laajte ba xam nan lay def xaalis boobu nga xam ne dagg ko ci salaire am lañ ko mën a def, te ñu ko war a dagg dagguñu ko.
Waaw, Cheikh Ahmed Tidiane, laaj bi leer na. Aji laaj ji tamit ñu ngi koy sant te di ko gërëm. Xam ne li ñu déggee ci laaj bi, bu amee dara lu muy tegtale, mooy tegtale ne moom ku ragal Yàlla la. Li muy tegtale mooy tamit moom ku maandu la. Mi ngi tegtale ne moom tamit mi ngi daw àq ci lekk lu mu moomut. Ndax loolu nga xam ne dañ ko koo lebal, na yëg ne état Sénégal bi yëpp ñoo ko ko lebal. Dërëm la bu mu ameel 10 million ak juróom yu teg ci suñu réew mi ci Sénégal. Su boobaa nag mu xam ne loolu fay leen ko ker ci biir bàmmeel ak rek la yowmal xiyaam ba tax na mu bàyyi xel loola, dem nag di leen ko leeral. Te nag ku nekk dafay war a bàyyi xel loolu. Xam man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya al mawa. Su boobaa nag moom tamit loolu na ci continuer di leen ko fàttali rek, bu mu ci tayal, bu mu ci tàyyi. Heure bu nekk dañu yore wàllu woowa, ne dem ne leen kat dama leboon, toppatoon nañ formalité yi, signé woon nañ, def nañ lépp, affaire bi démarré na, te man gisaguma sama solde bi dara wàññeeku ci. Kon nag lañ waxoon na ngeen ko continuer dagg. Bu yàggee rek Yàlla mun na dagg, mën na koo dimbale li mu bëgg tamit am. Waaye bu nekkoon tey ku ragalul Yàlla, mën naa noppi noonu rek ne mun naa am dañ koo fàtte, te boo liggéey lañ ko lebaloon moom mu continuer di ko jariñoo. Te bu ko leeralut fii tamit, bu ko yowmal qiyaamee bu taxawee ci kanam boromam, balaa jéggi siraat dana leeral loolu lépp ba mu leer nàññi. Kon daal liñ koy wax rek na ko loolu bu mu ko bàyyi, na ci continuer rek, bu mu ci tayal, bu mu ci tàyyi, bu yàggee lim ci bëgg dana ko am incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Oustaz Hady, macha Allah, leer na. Ku ci topp itam li muy laajte nee na jullik ajuma dafa dégg ñu ne bu oustaz, bu imaam commencé xutba, soo ñëwee waratoo julli. Muy laajte ba xam jullik ajuma ginnaaw boo ñëwee ci biir jumaa ji, fan la la ñàkk julli ñaari ràkk yooyu nga xam ne dañ ko war a julli avant imaam di ñëw, ndax bu imaam commencé xutba la wala boog su imaam ñëw, su imaam di xutba mën nga julli ñaari ràkk yooyu?
Na masalatu ixtilaafiya la, waaye su fekkee ilimaan ji dafa ñëw fekk la ci biir jumaa ji nga toog jugoo julli, ñépp a dëppoo ne sib nañ nga jug di julli xat. Yaa toogoon julli wuloo ba ilimaan ji ñëw dugg, sib nañ nga ne yaa ngay julli. Loolu moom ñépp a ci dëppoo. Bu ñaareel bi kay moo am werante, mooy bi nga xamee ne nii danga fekk ilimaan muy xutba tombeeg yow ngay dugg si. Bu dee ci mazhabu Maalik dafa ne toogal nga remplacer ko subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon, su boobaa da nga am yoolab ko dawal ñaari rakkaa. Loolu mooy mazhabu imaamu Malik. Waaye boo demee ci imaam Ahmad, dafa ne même boo fekkoon ne da nga fekk imaam muy xutba, sañ ngaa julli ñaari rakkaa te nga oyofal ko. Moom mu sukkandikoo yonent bi xutba na ba ci biir benn saxaabi yu ñëw bëgg a toog, ñu koy tuddee Salik. Yonent bi ne ko jugal nga julli ñaar rakkaa te nga oyofal ñaari rakkaa yooya. Digal googu yonent bi digal ko nag, ci lañ gisee ñoom ñu ne kon bu imaam di xutba Boo fekkee ili ba nga fekk muy xutba nga dugg si, mën ngaa julli ñaar rakka te nga oyofal ko. Mais boo demee ci Malik, mazhab bi da koo dàq. Ku mel ni Ibnul Arabi dafa ne Salik moomu yonent bi noonu julli ñaar rakka te oyofal ko, yalwaankat la woon. Yonent bi nag bëgg nit ñi xam ne julli si na, ñu dàkkoon ci moom sarax yëpp. Buñ ko gisee moom kenn mu taxaw ci jàkk ji naafila, buñ jógee mu dana mën a yóbbaale sarax bi. Ñaareel bi, Ibnul Arabi mu ne yonentu da cee jublu woon pour yedd ko ngir jàngale, ndax mag mu day na yonentu bi di kilifa ak ñëpp, mu war a bàyyi ba nga war ko fee jiitu, toog a toog a toog ba mu ñëwal boppam soobu ci liggéey bi ngay door di ñëw. Mu ne kon jugal nga taxaw ba ñëpp xam ne am nga lu mat yeddaange, bu ko liggéey lii bu mu la dalati. Moo tax ba ni mu génn àdduna yonentu waxut ko ko, waxatu ko ko. Lu ko waral mooy yonentu dafa yaroon saxaabaam yi ci def lu ñu waroon a def, buñ ko bàyyee niñ cay amee kersa. Waaye tamit bàyyi lu ñu waroon a def tamit bu leen dalee nañ cay amee kersa. Anas benn bis, Anas Ibnu Malik dafa tardé julli julleeg jumaa, ba muy préparé bay ñëw rek ci gis mbooloo muy ñëw, waaye kër gi mu njëkk a gis rek la dugg foofa, bàyyi ba mbooloo ma tasaaroo mu door a génn. Façon kersa googu ak lu baax bu la faatee kersa gi nga ciy am, noonu la yonent bi yaree woon njabootam. Moo tax ñu ne kon Salik ci mazhabu Maalik ñoom dañoo jàpp ne yonent bi da ko doon yar rek, moo tax mu julliloo ko ñaar rakka. Kon daal su ma la doon tënkal daal, bu fekkee ne ilimaan dafa laa fekk yow ngay naafila, moo door a dugg ci xutba gi, mottalil, kooku ñëpp ci dëppoo, bu ko dagg. Su fekkee ne ilimaan dafa ñëw toog ba commencé xutba, wala mu ñëw toog ci minbar ba, ngay ñëw nga fekk yow yaa ngi woon ci biir jumaa ji, fan la fekk ngay jug di naafila, ñëpp a ko tere. Waaye su fekkee ne nag yow yaa ñëw fekk ilimaan ci xutba gi mbaa nga fekk ko ca minbar ba, ndax mën ngaa naafila, foofu moo am werante. Muy ci mazhabu Malik da ko dàq ne sib nañ ko. Imaam Ahmad ne mën ngaa julli ñaar rakka te oyofal ko, dara nekku ci. Moom imaam Ahmad xadis la sukkandikoo, mais ci biir xadis boobu tamit borom xam-xami Malik yi ñoo jël tudd illa ba contexte bi taxoon yonent bi def ko. Te kon contexte tamit day waral wuuteeg atte yi, kon yooyu tamit dafa jar a bàyyi xel, Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ku ci topp itam li muy laaj nee na booy julli jullik farata wala booy julli julli goo xam ne ñeenti ràkk la, gannaaw boo defee ñaari ràkk ba toog, la tànk ngay indiwaat yeneen ñaari ràkk, biir toogaay boobu lan nga fay jàng? Ndax da ngay jàng atahiyaatu ba mu jeex wala da nga koy jàng ba mu xaaj? Waaye daal biir toogaay boobu ginnaaw boo defee ñaari ràkk yi, la nga fay jàng la bëgg a xam.
Li nga fay jàng rek mooy da ngay taaya. Taaya gi nag comme dañ laa jiite, del taaya rek foo mën a yem yaa xam. Bu ilimaan jugee nga jug. Ñii dañoo bëggoon nga yem ci wa ala ibadillahi saalihiina. Su fekkee avant nga ci yegg ci la ilimaan jug, yow da ngay dag foofa nga xem rek ngay xam, doo ko continuer ti. Su fekkee da ngaa dem ba yegg ci wa ala ibadillahi saalihiina te Yàlla dogal na ilimaan jugagut, da ngay mottali taaya ja rek. Kan ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi la yonent bi wax. Dañoo indi ilimaan pour ñu war koo roy. Kon lu mu def rek def leen ko. Ilimaan mooy kilifaa yi maamoom yi, lu mu def rek nañ ko ci topp. Kon daal xam na ñaar rakka, toog nañ, ilimaan nañ suñ kanam, del taaya fekk bay imaam di jóge. Waaye bu imaam jógee rek daggal sa taaya bi, moo xam pare woon nga, moo xam pare woo woon. Su fekkee tamit yaa ngi taaya ba ci saalihiina jeexut, ilimaan continue toog ba continuer yi tamit ba taaya ja jeex rek, bu jugee nga jug ànd ak moom. Innama ju'ila al imaamu li yutamma bi.
Jërëjëf Oustaz Hady. Mu mel ni sax laaj bi xaw naa ni doog bii, ndax kii tamit li muy laaj nee na moom mokkalul atahiyaatu ba mu jeex. Donc bii jàng atahiyaatu bu ñëwee ba ci saaliina gi nga wax léegi rek fa la yem, mënta yeggali li ci des. Mu ngi ciy góorgóorlu nag ngir mokkal ko, waaye daal xelam dafa xaw a naqari. Muy laajte ba xam ndax julleem yooyu muy julli nga xam ne du taaye taaye gi ba mu yegg, est-ce que dinañ ko nangu?
Yàlla ku baax la. Boo demee taaya ci boppam, boroom xam-xam yi ñaari xaaj lañ ko def. Xaaj bi gën a taral muy mazhabu Malik bi, dañ koo boole ca sunna ya, dañ ko boole ca sunnanul mu akkada ya, mooy sunna yi ñu gën a fadeel. Boo demee ci yeneen mazahib yi mel ni xanafiyuna yi, xanaabiluna yi, ñoom dañoo boole taaya mu bokk ca yuñ sopp ya. Kon lu su boobaa lu mu ci mën a nekk lañ cay déggee, su fekkee dañ koo sopp, bàyyi taaya bi taxut sa julli gi yàqu. Bu fekkee dafa war yow ci sa bopp tamit, dafa nekkoon sunna buñ feddali te taaya nga ba ci saalihina, ba tey sa taaya ba wér na, ndax taaya cosaanam sax saalihina la xemoon. Ibnu Omar mu ne man maa ci yokk ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibnu Omar moo ko ci yokk, waaye taaya moom ci ala ibaadillahi saalihiina rek la xemoon.
Ñu ne cosaan la mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def mi'raaj. Bu doon Yàlla am buntu, dem na ba yegg ca buntu ba. Ñu xamal ko ne ko sa borom mi ngi julli, ndax huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu, jàng nañ ko ci alxuraan. Na muy jullee moo ko xam. Léegi nag moom mu bëgg a nuyu Yàlla, ne bu ne asalaamu aleyka day mel ni Yàlla góor la, bu ne asalaamu aleyka day mel ni Yàlla jigéen la. Ñi tàbbal ca xolam ba, Yàlla yenkiwal ko tàbbal ca xolam ba nu mu koy war a nuyoo. Yonent bi ne attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Baat yu teey yi ak nuyoo yu teey yi ak julli juróom yi, lépp yonent Yàllaa ko moom. Yàlla nag fay ko ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak xéewalam yépp Yàlla na sotteeku ci yow yonent bii di ma nuyu. Waaye nag malaaka yeenu aras tamit bëgg a barkeelu ca nuyoo ba, ñoom ñoo ca yokk assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Yàlla nag ne ko ramasseel ni ma la nuyu, ni nga ma nuyoog, ni ma la fayeeg la ca malaaka ya ñambaas yépp. Boo demee sa xeet wa, bu ñu julli ba xamee ñaar rakka taaya wax loolu, bu ñu demee ba julli gi jeex tamit ñi taaya wax loola. Ibnu Omar nag mu ne maa ci dolli ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lah ba taaya ja jeex. Kon boo xemoon ci saalihiina sax taaya ja terewut wér na. Buy taaya ju mujj nag boo ca xemee yow na nga def rabbana atina fi dunya hasanatan ba mu jeex nga ñaan, su paree tamit nga julli ci yonent bi. Waaye lu teree tamit maa ngi koy encouragé rek na góorgóorlu ni mu fexee ba mu xegg ci saalihiina mu yokkaat rek, bu yokkee rek bu yàggee la ca des yëpp mën na koo mokkal. Ndax ko di ko laaj boo demee sax équipe bu Sénégal bi yëpp di football, xam na ñëpp. Kenn ku ne tamit moom place bi ngay taxaw xam na ko. Boo demee ki may laaj ni tamit nit ñi dugalee crédit, nit ñi envoyé message ak nit ñi demee ci Orange Money beeg yëpp, boo demee xam na ko. Genn wàllaati genn wàllam nag bu ko defoon ci lii rek dana xam tamit diineem, te loolu mooy li ëpp solo.
Dëgg la. Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na ginnaaw boo takkee soxna te jëlagoo ko, maanaam sekkagoo ak moom dara, dafa dégg ni laata ngay sekk ak moom di ko jël, am na ñaan yoo xamante ni soo ko jiitalee dina baax lool. Mu bëggoon xam rek ñaan yooyu yan ñaan la, su ko defee mu mën koo jëfandikoo.
Mën naa ko koo tënkal rek ñaan ya. Buñ la mayee soxna, dañoo bëgg bala ngaa wéet ak moom nga jàpp njàpp lu sell, julli ñaari rakkaa, ñaan ne yow Yàlla, soxna si nga wërsëgal ma muy sama tool tey, ma fas yéene denc ci moom sama jiwu. Maa ngi ñaan Yàlla nga ma ci may gàncax gu baax, yu góor ak yu jigéen, ñoo xam ne saalihiina la ñu doon ak saalihaat, ñuy taxawee sa ndigle ci alquran, nekk ñuy jëfandikoo sa sunnaa yonantu bi. Nga ñaan loolu ba pare tamit, fekk yaa ngi njàpp la tojagut, njàpp loola tamit ak ñaan googa nga door caa ànd ak soxna si. Boo demee ba ànd ak moom ba dara desul yi xam ne yéen booloo gi mi ngi am, nga ñaan ñaan gi yonantu bi wax: allahumma jannibna wa jannibi shaytaana ma rasaqtana. Yow Yàlla, Yàlla nga ma soril saytaane, soril saytaane ci lii nga xam ne wërsëgal nga ma ko. Boobaa nag saytaane du am benn cër ci doom jooja wala njaboot googa war a sosoo ca ànd googa. Waaye nag ñëw rek ak sa miir, ànd ak soxna si, ñaanoo, defoo dara, boo moytuwul la ca sosoo ci biir biir ba la ko saytaane laxasoo. Te ku saytaane laxasoo fa ngay sosoo, teqali la ak saytaane ba làqarti ko dafay jafe lool. Moo tax kon nañuy bàyyi xel njàngaleem yonantu bi. Suñ ko defee rek Yàlla mën nañoo may njaboot gu baax. Te njaboot léegi yomb na, waaye li njaboot yomb yomb, njaboot gu baax moo gën a jafe. Kon nag loolu jar na bàyyi xel.